Babacar Sy Mansour jël teg ci sama loxo, man nag ma séddale. Aljuma bu ne danañ wàcce kaamil. Xam nuñ koy wàcce? Am na koo xam ma nga nekk ca Allemagne, am na koo xam ma nga nekk ca Afrique du Sud, am na koo xam ma nga nekk Gabon, am na koo xam ma nga nekk Tunisie, am na koo xam ma nga nekk Paris, am na koo xam ma nga nekk Fuuta, am na ku nekk Kolda, am na ku nekk Kédougou comme Abdou Karim Sy. Nga xam ne man su ma jàngalee Faakiya, moom mooy def taaliqaat yi. Tiwaawoon la dëkk, doom la ci sëriñ bi, waaye Kédougou lay liggéeyee. Heure bu ma paree rek moom mooy dugg def taaliqaat. Karka macha Allah, tundu jalaaw, penku, sow, fu nekk am na oustaz boo fa ne ba Ziguinchor. Kii toog ni Ziguinchor la jóge pour ñëw fekk tey assemblée générale bi. Kon noonu la sëriñ bi doxalee. Kon lan laa bëgg a wax? Dama bëgg a wane ni képp ku aju ci Ahmadiyya, sëriñ Babacar Mansour di sa kilifa, yaa ngi jàng. Ñii toog, koo ci waxanteel wàllu tarixa wala wàllu farata, mu wax la ko. Tey jigéen lañu. Loolu daal mooy li nga xam ni moom la sëriñ bi jël teg ko suñu loxo, ñu koy doxal, ànd koog nag sunu nawle asatise yépp nag. Asatise yi ñu am seen yëfi bopp loo xam ni macha Allah ñoom ñoo koy doxalal. Kan mooy coordinateur bi? Mooy imam Abdoul Aziz Sarr bu Ziguinchor. Kon bu ma la bëggee tënkal daal en gros ci wàllu li sëriñ bi joxe ci wàllu njàngale, noonu lañ ko tasaaree ci biir réew ak bitim réew.
Noonu lañ ko tasaaree, imaam, si biir réew mi ak li nga xam ni moom mooy bitim réew. Waaye ku dégg kàddu yi ak li nga xam ni moom nga développé. Kon Ahmadiyya école la. Lam la ñu waxoon maam Seydi Hadji, la ñu waxoon maam Seydi Hadji Malick: Madaarisuhu fil ilmi. Kon boo ñëwee si biir Ahmadiyya, di nga fi fekk mu nekk benn école boo xam ni, ndax ki la wax ni dafay jàngale faakihatu tulaab, ki la wax ni dafay jàngale al aqdari. Axdari rek bu jeexee si nit ki rek, lu ëpp si wàllu diineem Bu boobaa xam na ko.
xam na ko.
Waaye faakihatu tulaab tamit bu jeexee si nit ki, li ëpp si wàllu tariixa bi nga xam ni lañ ko tënk muy kër maam Seydi El Hadji Malick, xam na ko. Kon dañuy bàyyi oustaz rek mu def waxtaanam moom it si li nga xam ni moom mooy 10 minutes boo xam ni si la ñuy tënkal li muy waxtaan, incha Allahu rabbi, buñ paree door a delluwaat si président.
Jërëjëf oustaz Pape. Ñu santaat Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla wërsëgalee kilifa gu mel ni gu ñu Yàlla booleel. Maa ngi wax sànq ak gaa yi, mbokk taalibe, man leen, man de sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo ma dimbali. Nit mënul parfait, waaye daf ma won ne sëñ Babacar Sy Mansour kaar kaar macha Allah, muy nit koo xam ni ku mu am ngay njabootam, nawle la la def. Muy nit koo xam ne negul ba nekk xalif général Tidiane door a def li mu def nii, déedéet. Pour ni mu nekkee nit kuy def boole, nekk nit kuy taqale, nekk nit kuy jokkale, loolu avant xalif général des Tidiane la. Ahmadiyya suñuy gàmmu ci lay feeñee, ndax ni programme bi di tëddee, sëñ Babacar dana ci nekk, Alaaji Mansour dana ci nekk, Alaaji Abdou dana ci nekk, Alaaji Mouhamadul Habib dana ci ne. Noonu lay doxale, mooy dafay fédéré. Moo tax Ahmadiyya bi mu jugaatee jugam bii mu jug, dafa ni na ku nekk téye daayiraam, téye wasilaam ci biir kër gi, te ñu àndandoo nag ci biir Ahmadiyya, yëkkateendoo, tegandoo. Kon lan laa la bëgg wax? Dama la bëgg woon ne daayiratu Ahmadiyya ay dawaayir yu bëree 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 bëree, une centaine, comme ni ko secrétaire général Hadj Mansour ñoom waxee léegi, ñoo nekk ci biir Ahmadiyya. Ku nekk am nga wasiila ci biir kër gi, waaye ñun ñëpp dañoo àndandoo nag, bootu nag ci ginnaaw Ahmadiyya, mu nekk benn say, ñu yëkkateendoo, tegandoo. Looloo tax ñu mën li nu mën. Ndax sëñ Babacar Sy borom borekaare moo waxoon ni aljamaatu rahma, nu ngeen koy firee? Mu ni mbooloo, gaa yi ni mbooloo mooy yërmande. Mu ni déedéet, mu ni mbooloo mu xol ya ànd, lu ñu song daan ko. Mbooloo mu xol ya ànd, lu ñu song daan ko. Président national wax na la ko léegi, ñii toog kenn ku ne mën naa doxal Ahmadiyya, bu absenté du feeñ, ndax ay nawleem lañu, noonu la ñu àndee. Yàlla wërsëgal na sëñ Babacar Mansour nag ci stratégie bi ko Yàlla may. Am na loo xam ne trésorier junj na ko, wolof dafa ne nit du wax léppam. Mu nekk nit koo xam ni ku mën a orienté njaboot la ba njaboot jëriñoo dundam.
Ndax xam nga Maam Mansour radiyallahu taala anhu dafa bind benn xasida boo xam ni da koo tuddee xale yi, jeunesse bi. Mu ne yéen xale yi, li ma leen di ñaan, li ngeen war a njëkk a def mooy fexe dem sàkku ji xam-xam ba pare. Moo tax gis nga iqra moo njëkk a ñëw. Ku sàkku xam-xam ba pare, war nga góor góorlu xam sa boroom. Ah, ku sàkku xam-xam da nga war a xam Yàlla. Kon sabbi isma rabbikal aala. Soo jàngee xam Yàlla, da ngaa war a jaamu sa boroom. Kon was jut. Kon boo jàngee xam Yàlla, jaamu sa boroom, ah, lu des mooy yegg ci Yàlla, waxtarib. Kon gis nga iqra, sabbih, wasjud, waxtarib. Loolu Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñëpp miin nañu mécanisme wax boobu ci làmmiñam. Loolu nag la Ahmadiyya national, international di dox, ndax Ahmadiyya du national, international la. Karkar macha Allah, lu xew Dakar à la minute la ko monde entier bi yëpp déggandoo. Tey assemblée générale la, à la minute ni ko ñi toog ci biir kër gi di yëgee, ñi nekk bitim réew noonu lañ koy yëgee à la minute. Kon ñu ànd ak moom nag mu nekk modèle, ndax xam nga Yàlla dafa wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee jub.
Wallaahi wallaahi.
Mais sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour Al Khalifa, ku ko topp jub.
Ayadahu llahu wa nasarahu.
Ndax du nax nitam, moo tax it bëggul ku ko nax. Xam nga kilifa guy toog, yàlla na Yàlla jéggal sunu baay bu tedd ba, baay Tafsir Sakho, yàlla na aljana doon noflaayam. Da koo wax benn bis, maa ngi toog man moom, mun ko si xam nga loonu dimbalee.
Foofu mën nañu.
Mayuñu sunu xalaat nu wax la ko. Mun ko Tafsir, ay nawle bu ñuy ànd noonu la war a mel di. Bàyyi Tafsir téye loxo bi ñu ko asi. Moo taxit Yàlla wërsëgal ñu mën lu kenn mënul, ndax déglu bi nga nuy déglu nu wax ak yow.
Kon kilifa dafay déglu.
Waaw, kilifa moom déglu njabootam. Ah, déggoo wa shawirhum fil amri, loolu la Yàlla wax yonent bi ni ko ak li ngay doon doon kilifa, déglul nit ñi. Non, bul jël benn décision. Defe naa ni Mansour Diagne mii ak Maodo Diagne mii fekke nañ loolu ci biir kër gii. Daayira bu am yëngatu, Assane Thiaw mënoon na ko fekke. Ñu ñëw toog, mu bëgg leen a defare fii ci biir kër gi. Yegg si rek mu jël kàddu, wax a wax a wax a wax ba pare ni waa ko am lu muy wax wax. Benn xale bu toll 15 ans moo jug, jigéen la, ne ko maam sëñ Mbay, yow yaa yàq réunion bi, ndax yaay kilifa gi te yaa njëkk a wax, kenn dootul ñemee wax. Sëriñ de ku dëgg dab da nga koy nangu ni tas leen réunion bi ba beneen samedi ngeen ñëwaat. Xoolal kilifa gu mel noonu. Jóge nañu Banjul ñëw ba Sokone, mat nañu 43 personnes ak moom muy 44 personnes. Alaaji Sëriñ Maodo Fall al imam bu Mbuur a nga ca, ñaari goroom a nga ca, doomam a nga ca Pape Youssoufa, rakkam a nga ca Abdul Karim. Ñu toog man ak moom, ñu dem à l'écart lu sori di doxaat, muy def 100 pas, mun ma waxal ja mu lal basang yi, maam question yu ma posé, mais yow bu ci dugg. Man ko xanaa dama bokkul ci mbooloo mi, mu ne bu ci dugg. Déglu na question yi. Mbokk yi, yéen ñi topp seen émission bi ñu tuddee Xam Sama Tarixa, Sunu Daayira, xam lu mu wax? Mu ni lu ngeen ma toppee ak lu leen naqari ci man, dama bëgg yéen ñëpp ngeen wax lu ngeen ma toppee ak lu leen naqari ci man. Ban kilifaa ko ñeme? Xoolal, ku jaar ci yoon wi mooy wax loolu. Ku jaar ci yoon wi mooy wax loolu. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni génn na xalaat, Umar génn xalaat, mu dëgër, Umar dëggal, Jibril ba tasamaan Jibril ñëw ne ko sa borom ne li Umar wax la ànd.
Wallaahi.
Sans gêne mu dem ànd ak moom.
Wallaahi.
Kii nag noonu la ko Yàlla bindee. Man nag xaw ma ko, waaye ànd ak moom rek laay for parfois. Waaye li ci Mansour président xam, Mansour Ñang xam ko ci, Mansour si xam ko ci, xaw ma ko ci. Waaye daal ànd bi ma ànd moom, yëg naa ne nit la koo xam ni ku constant la ci ay jëfam. Te loolu yombul, mbokk yi. Maanaam nit koo xam ni li muy def tey, suba moom lay def, ginnaaw suba moom lay def. Bi mu nekk xalifa général des Tidianes ak léegi, amul dara lu mu soppi. Ña mu daan àndal lay àndal, fa mu daan dem lay dem, soppiwul dara.
Jërëjëf.
Loolu daal mën nañ la koo seedeel ci moom.
Macha Allah.